Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Diine l'islam muy gan koo xam ne sunu xarit Omar Kane Reug Reug moo ko am, ñu koy félicité, di ñaan xale bi Yàlla na dund ta barke, Yàlla na ko Yàlla def mag mu ñëpp am ci moom yaakaar, dund ba ay wéy juróom fekkee jëriñam. Reug Reug, ñu ngi lay nuyu di la félicité. Waaye tey muy bis boo xam ne bis bu doy waar la, bis bu symbolique. Lu tax bis boo xam ne tey ci nga am tudd mu tombé sa bisu anniversaire, lan ngay yëg?
Waaw, avant tout dañuy sant Yàlla bu baax a baax, di julli Yonent bi, di ñaanal Sénégalais yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ñaan waa Thiaroye gi, di leen ñaanal Yàlla suñu borom defal leen jàmm. Ndax tey ji maanaam nga xewle nit ñi wuyu si la dafa neex, comprendre nga? Kon awma lu sant leen, gërëm leen. Waaw, di santaat Yàlla bu baax a baax, di kontaan naa bu baax a baax. Yéen tamit maa leen di nuyu, presse bi, ndax yéen a ngi fi suba ba léegi yéen a ngi fi. Di nuyu sama xarit yi fi nekk yëpp. Waaw, bàyyiwuma kenn, bu ma limee damay jóg. Di nuyu Thiaroye Géej yëpp.
Tey di bis boo xam ne tey Yàllaa ñëw ak dogalam, mais heure waroon naa fekk ngeen di préparation open press tey, waaye bis bi randuwut. Ndax bi tax bis bi randuwut tey lay puus na, waaye li ñëw a daax mooy nga am ci gan. Mais li ma jaaxal lépp mooy ni mu coincé si bisu anniversaire tey.
Waaw, lu dul kontaan rek. Waaw, lu dul kontaan rek, ndax tey jii mooy li may wax rek, lu dul kontaan rek, comprendre nga? Ndax tey jii lépp dañ koy jël delloo ko Yàlla suñu borom, ndax Yàlla suñu borom moo moom lépp. Waaw, ñun chaque jour dañuy jël Yàlla suñu borom teg ko suñu kanam. Waaw, lu dul kontaan comme ni tombé ak suñu jour anniversaire, kon dañ ciy santaat Yàlla, di joxaat lépp Yàlla suñu borom.
Ah, tey jii préparé combat ñu pousse ko, nan la mel? Parce que tam bon faaw ñu laajte, ndax comme làmb moo tax ñu xam la. Préparé combat ni ma amee yaqin yow préparé da ngay di bëri président bi ñu pousse ko, moment yi nga déggee pousse noonu combat bi, sa réaction lan nga yëg?
Waaw, mais jël lépp delloo ko Yàlla suñu borom rek, ndax xam ne xam nga tey jii maanaam Yàlla suñu borom moom mooy maye. Comprendre nga? Mooy tege nattu, mooy teg tamit maanaam nit ku wér. Comprendre nga? Mais lépp dañuy jël Yàlla suñu borom teg ka fa, ndax tey jii dafa métti. Boo ñaan dañ koy masawu rek, comprendre nga? Ndax tey jii làmb la, ay frère nañ, ñoo bokk ndey ak baay. Est-ce que comprendre nga? Ñu ngi koy ñaanal blessure boobu Yàlla na wér ak jàmm, mu demaat ak si biir famille am, commencé waat ay entraînement am, ndax tey jii maanaam famille que famille moo nekk si ginnaawam, comprendre nga? Kon dañ koy ñaanal rek, dañ daa njaboot comme man, kon dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom teggal ko nattu yi, incha Allah, ba mu commencé waat ay entraînement am, ñu nekkaat si rek.
Mais toujours Reug Reug rek li ñuy wax mooy nit ku yaru, nit ku serein, ku joxe cër ba pare nekk pour n'importe qui, ku dem ba nekk champion du monde ba n'importe qui. Tey Reug Reug nan lay dundee succès boobu tey, lépp nga delluwaat ko Thiaroye Géej?
Non, man nag kaay ma wax la, man moom man nag succès moom yóbbuwul, comprendre nga? Ndax li ma doon Thiaroye Sénégal laa ko doonee ba pare, comprendre nga? Ndax man moom mooy li may wax rek, man ku dajeeg man sax day laam-laam est-ce que kii Reug Reug la wala du Reug Reug, ndax man go ndax man comprendre nga, ndax ñun succès yóbbuwuñu, ñun dañoo wàcce suñu bopp comme suuf. Waaw, ñun lu am rek dañ naan Yàlla suñu borom la, mais succès moom yóbbuwuñu fenn.
Waaw, parce que yombul tey as bi nga toll tey, am na ñu la jiitu ci làmb ba tey nekkuñu ko, mais nga doon ko, teewul nga doon nekk nit ku modeste, xam ne sportif la te doomu sénégalais, doomu Thiaroye nga tey, ak ni la mbooloo mi toppee su ko ba nga jóge aéroport tey, loolu dafay mel ni tam nekkul lu ndaw aussi.
Waaw, lépp sant Yàlla rek, ndax tey ji mooy li may wax rek, ndam man aw ma ndam, sénégalais yi ñoo am ndam, comprendre nga? Ndax tey ji lu am rek sénégalais yi la, ñaani jour boobu nelawuñu ba 6 heures du matin, 7 heures du matin, Man bi ma gisee bi ma gaj bëree ba gañe ba pare ba gis dugg image yi TikTok ak YouTube, man dama ne waa xanaa ñi nelaw ñu.
Keroog doon daanaka Dana ko
Comprendre nga? Mais ñoom moom ndam li, ndam li sénégalais yëpp ko moom. Waaw, ku doon sénégalais rek yow yaa moom ndam li.
Dañoo gis tey ci li nga xamante mooy ci tudd li ku ci mel ne Eumeu Sène, kenn jóg ko fi. Tey mu ñëw fii day wane ne lamb tamit day boole mais du tàqali. Te tey Reug Reug di bëre ak rakk Eumeu Sène di Boy Niang, muy maanaam Pikine Thiaroye encore beneen lamb amaat. Tey mu ñëw Eumeu Sène tey ci xew ci bisu Reug Reug bi tey, loolu lu mu ko def tey?
Waaw, Eumeu Sène lamb boolewuñu. Comprendre nga? Wax naa ko benn bu dul ñaan, maanaam man biir na bi li ma séq ak Eumeu Sène, Boy Niang séq ko Eumeu Sène. Comprendre nga? Kon kooku du làmb.
Dëgg la.
Non, làmb boolewuñu. Waaw, sama voilà, sama nit la, sama grand la, sama waay la, sama lépp la. Encore une fois, bi ma doonee xale, moom moo ma dañoo fekk terrain rouge ba mu ngi ñu ngi doon ay xale di fubal, mu yëkk 2000 francs may ñu, man sama loxo la ko teg. Comprendre nga? Waaw, kon nit ki man damay fàttaliku démb.
Dëgg la.
Mu doon nit ku baax, doon nit ku ëmbul. Comprendre nga? Ñu koy ñaanal rek Yàlla suñu borom defal ko jàmm, moo xam lu mu bëgg Yàlla suñu borom defal. Mais suñu grand la, suñu lépp la. Nu ma doon demee këram noonu laay demee këram, nu ma doon lekkee këram moom laay lekkee këram, moom te bu ñëwee sama kër lu mu fiy lekkee moom laay lekkee. Comprendre nga? Waaw, ñun lamb boolew ñu le. Waaw.
D'accord, tey mu mel ne tam bi nga jógee ci champion du monde bi di ñëw aéroport ba Thiaroye Géej maag yow, mais abu li ma jaaxal booy ku daw song ma daf naan ma Fadel booy ñaa bu pousse combat bi, mu mel ne loolu booy doon na xeeñ. Maa ngi direct aéroport ba fii, ku daw ne ma Fadel, ma naa ma ne ma booy ñaa bu pousse combat, mu mel ni pousse bi.
Waaw.
Mu mel ni ma ñëw dan nu may musique bi. Mu mel ni abu, mu mel ni abu pousse boobu doon na xeeñ ci côté Thiaroye Géej, ndax ñi ma ko laaj ëpp nañ 100 booy.
Waaw oui, te Reug dafa ñëw Côte d'Ivoire gën koo confirmer ak moom.
Waaw, mais xam nga tey jii mooy li may wax rek, dañ koy ñaanal mu am tan. Comprendre nga? Ndax tey jii bu ci waxaatee leneen rek day nduru na leneen. Est-ce que comprendre nga? Te ñun Sénégal moo ñuy déglu, sunu communication daa war a boole ñëpp.
Non, doo xool ah.
Non, xaaral xaaral ma expliqué. Non, bettu ma, mais maanaam ñun ñëpp si làmb nañ ne. Yow mi sa bettu xam nga lépp, yow mii tamit bettu la, xam nga lépp. Comprendre nga? Mais làmb nañ nekk, làmb dafa doon métier boo xam ne lu xew sa kër sax yow boo amul sens tuuti rek.
Dëgg la.
Si biti dégg nga.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Dëgg la.
Moo tax kon côté boobu bettuñu quoi, mais dañ koy ñaanal wér ak tan rek, ndax boo xoolee si combat maa naan ko si séance, maa naan ko saa bul dugal recours de. Man xam naa ne comprendre nga, waaw, xam naa ne day dugal recours, ndax xam naa loolu, ndax xam naa ne wérul.
Kaa jëm poussé, kaa jëm poussé.
Waaw, loolu la quoi.
D'accord, muy Yàlla def nag Boy Niang ñu bëri ak jàpp di stratégie la. Neen dëgg la blessure la, mais juba na stratégie ndax contre Balla Gaye def na ko. Bi mu ñëwee réussir na ko. Est-ce que amoo benn tiitaange ci loolu ak yooyu?
Non, aw ma tiitaange si Boy Niang.
Retour beeg yooyu.
Non, aw ma si tiitaange. Aw ma si tiitaange, ndax xaaral ma ñun ay xale lañ. Ñun chaque jour dañuy liggéey, bëriwul ak mag, xale lay bëre comme moom moo ma mag. Waaw, mais moo ma mag.
Waaw, loolu am na.
Moo ma mag fuuf, mais kon wéy la problème, man chaque jour damay pare.
Gars yi dañ doon mën daa mën renvoyer.
Non, man chaque jour damay pare.
Bu doon tay tay pare waat nga.
Man pare naa, man aw ma problème boobu pour ay bëre n'importe quoi, man pare naa quoi, ndax tey boo xoolee samay combat, boo xoolee musuma boo xoolee maag mu ma jumul maag Gris 2 daa mel dañoo jàppoon date ba si yàgg puusaat ko.
Puusaat ko, dëgg la.
Waaw, mais man loolu dérangé wu ma quoi.
Mais Fadel, li ma jaaxal ci combat bi keroog bañ taxee ñu ñaar ci face to face signature bi, ñu bari ne Boy Niang moo gën a pare. Am na ñu ko wax. Waaw, dégg naa rumeur boobu, ñu ne Reug Reug dafa jeex wala dafa wàññi poids bi, dafa tuuti MMA bi, wàññi poids bi.
Même pousse bi sax Reug Reug la gën a arrangé.
Dëgg, waaw, dégg nañ loolu sax ba ñu ne ay sëriñu Reug Reug ñoo sànni saa yi dara.
Waaw, mooy li may wax rek, xam nga ñun dañuy liggéey. Yow ma nekk Dubaï 8 mois di liggéey, di entraîner suba ngoon guddeeg bëccëg, comprendre nga? Ndax tey jii boo xoolee man maa mel noonu, sama poids noonu lay wax, man dootuma yokkati poids comme mbëri li ñuy def, dootuma ko defati. Man ni ma mel noonu, nii ma mel nii, nii lay bëree. Te terewul bu ñu duggee salle lu ma yëkki doo ko yëkki, bu ñu entraînement lu ma daw doo ko daw.
C'est-à-dire yow soo yokk poids nekkul pata.
Nekkul pata,
dañuy gis ne yow léegi bu yokkee poids doole lay doon. Parce que laaj na ko léegi, ma ne ko man état bi ma gis léegi nag indi ko. Daa ni état bu gën a fees bi.
Voilà, noonu la demee nag, ndax ñun mooy li may wax rek, tey jii doo jàng boxe ba bëgg a dee, Xeex bay bëgg a dee, toog sëriñ di xeex, nga ñëw Sénégal yokku poids, lépp réer la. Boobaa da ngay sonn, da ngay réer, da ngay réer.
Kon da nga bëggoon a xeex ci combat bi.
Non, da ngay réer, li nga entraîné woon lépp day réer. Est-ce que comprendre nga? Dal na ma sama contre saakees, da ngay réer, da ngay am poids. Te gars yi dañoo yaakaar ni lamb da ngaa war a ngand rek, da ngaa war a ngand. Non, non, lamb du loolu. Lamb léegi dépassé na ay ngand. Ngand tol nu la neex, bu la songee 2 minutes nga sonn. Non, non. Fadel baa xam nga mën na maa daw fii ba jam ñaajo, dootuma sonn.
Yow mii?
Léegi nii mën na maa daw fii ba jam ñaajo aller retour te du ma def dara.
Abu am ñu ne ma tam Reug Reug mi ngi dégager benn euphorie boo xam ne jàpp na ni champion du monde raw na ñëpp ci làmb. Est-ce que su bëri waa loolu tam du xaw a juum?
Non, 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 jamais de la vie. Xam nga lamba ak loolu bokkul. Comprendre nga? Léegi beneen domaine la. Domaine boobu dañ koy génn tegee ko nele. Comprendre nga? Bokkuñu, bokkuñu sax catégorie, bokkuñu sax. Mais maanaam bu may bëreeg Boy Niang, loolu dama koy simmi tegee ko nele.
Indi Reug Reug bu caare géej.
Voilà, indi Reug Reug bu caare géej, indi mbër mi. Comprendre nga? Bu may delluwaat Dubaay solaat sama yére.
Waa ñaari mbubb yooyu ñoo koy awantee te doo ci réer.
Non, du ma si réer, ndax damaa xam so xam naa sama bopp, xam naa li may def, xam naa li ma war a def, xam naa li fu ma war a teg sama tànk.
D'accord, sa diggante sa soxna.
Président, ba ko président recevoir keroog. Waaw.
Waaw, di kontaan, di contentement bu baax a baax si président. Mu doon ku ëmbul, ku baax.
Keroog dégg naa nag Enveloppe yu baax.
Comprendre nga? Ku baax, koo xam ne tey jii maanaam sport bi may def sax, ah, xam na ci lu bëri, ndax moo leen ma wax liggéey ak yëpp. Waaw, te moom def na arts martiaux. Comprendre nga?
Président ko yëpp def ndànk ci moom.
Yaa may dégg? Maanaam dafay jox ministère lépp rek, mais moom xam na lépp, xam na lépp lu ñu war a def moom.
Président kon adversaire politique yi dañ def ndànk.
Yaa may dégg? Mu doon ko xam ne ku baax la, toog na ak ñun, maanaam temps bi mu am ak ñun, man dama dem ba ne no président war na am ak ñun temps bi quoi, ci waxtaan rek. Waxtaan na ak ñun lu tollu 40 minutes yoo xam ne salle bi ñëppay ree. Comprendre nga? Waaw, dañ koy ñaanal rek Yàlla suñu borom defal ko jàmm.
Parce que dañu gis mu félicité la. Kon mi ngi lay bàyyi xel. Bi nga amee victoire bokk na ci njëkk a posté.
Takkal ma tamit honneur, médaille, waaw, ordre du mérite mu takkal ma ko. Kon loolu man na maa wax man rek a ko am. Comprendre nga? Voilà, man rek a ko am. Kon loolu yëpp dañ koy sant Yàlla, xam ne maanaam suñuy ñaanu waajur la ak lu ñu liggéey. Waaw, dañ koy sant Yàlla bu baax.
Léegi sa nekkit ak sa soxna, ndax nekk soxna Reug Reug yombul, nan la koy gérer champion bu mel ni Reug Reug?
Non, mbër moom kaa ma expliqué nag, soxna yi ñoom ñooy muñ rek. Am na mbër moom jinne yeeg rab yeeg ñëppay ñëw. Comprendre nga? Waaw, kon nag voilà, kon nag soxna yi ñoom ñooy muñ ci côté boobu, xam ne ñun moom ñoom lañ takka, ñoom ñoo doon suñuy soxna. Lu mu guddi guddi si ñoom lañuy fanaan. Comprendre nga? Kon ñoom ñooy muñ, xam ne maanaam ñoo yor jëkkëru mbër, dañuy uuf lépp, maanaam dékku lépp, ñu mën a nekk ak mbër yi.
Pare nga pour am ñaareel, dafa xew même président ñaar.
Non, nekk pare gu ma, mais si kanam tuuti rek incha allah.
Looy tàggatoo, kontaan na.
Waaw, kontaan naa bu baax a baax, di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu ñu nekk si base bi yëpp. Waaw, ñëpp maa ngi leen di ziar, ah, di nuyu sama coiffeur Ahmed. Ahmed, maa ngi lay nuyu bu baax, moo may wat chaque instant, moo may wat, ku mën a wat la, mu doon xale bu baax te du ma fay dara. Comprendre nga? Ah, di nuyu ñi nekk si base bi yëpp, aw ma seen fay. Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp. Waaw, di nuyu waa Joal ñëpp, képp ku fi jóge rek, Daouda Diouroup, ah, nu mu tuddati, Ousmane Sali, yaa may dégg, kii Mbour, ñëpp maa ngi leen di nuyu, ñëpp ku dagg itam ñëw rek maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Ah, di nuyu ñëpp, képp ku ñëw si base bi rek maa ngi lay sant di la gërëm. Di nuyu tamit ñu wàccee kaamil bi, di leen wax kontaan naa bu baax a baax, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, wasalaam. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.